Baal ba ma dog la.
Waaw.
Alladina yuminuuna bil ghaybi.
Waaw.
Xanaa foofu Yàlla wax na ak cartésien yi nag, sëñ bi.
Waaw, ñi nga xam ne ñoom esprit cartésien lañ am.
Waaw.
Waaw.
Ndax faw di nga gëm loo xam ne xamuloo ko.
Waaw.
Gisuloo ko.
Waaw.
Waaye di nga ko gëm.
Waaw.
Loolu mat naa leeral.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne moom dañ naan la, xam nga li ma la wax, est-ce que xalaat yi ñoo bari, waaye li Yàlla
Réflexion intellectuelle, lu concret laay gëm, lu ma gis.
Waaw, loolu nag laa la bëgg a wax ni
Ce que je vois.
Waaw.
Yàlla dafa wax ak ñun ci alxuraan. Te alxuraan amul jubbanti, déedéet.
Waaw, li mu wax rek mooy li am.
Li mu wax rek kay li am.
Waaw.
Yàlla nag dafa wax ni gaa ya nga xam ni dañoo gëm Yàlla ci seen borom, gëm ko ci kumpa.
Di nga gën ci
Ndax am na mbir yoo xam ne duñ ko xam mukk lu dul bis penc daa jot. Am na mbir yoo xam ne kenn du jàkkaarloo moom nii ci bët mën koo expliquer. Am na benn penseur bu mag bu ñuy wax Spinoza. Moo bind Éthique. Livre bu mag la ci philosophie, doomu Hollande la. Ndax réew mi looy wax rek teg ko ci bind. Dafa wax ni Dieu est une cause causante, mais pas une cause causée. Yàlla lu am la, c'est une existence. Mais bi mu amee moom Yàlla, kenn xamul lu ko sos indi ko moom Yàlla. Kenn xamu ko, ku ci dugg rek daal di tooñ.
Maanaam cause la buy causé dara, mais kenn
Te moo causé lépp te dara causé wu. Emmanuel Kant nag di doomu Allemagne, di philosophe bu mag. Dégg gi mu dégg Yàlla jooju, mu ni j'ai limité ma raison pour faire place à la foi. Mooy li nga laaj. J'ai limité ma raison pour faire place à la foi.
Là où s'arrête.
Yàlla soo ko bëggee gëm dëgg dëgg dëgg, da ngay yemale say dëgg.
Dëgg la.
Lim la wan te la lii laa dogal, man sama dogal la, maay def lu ma neex, fa'aalun limaa yurid la maam Cheikh Fall waxoon, moo gën a wér ci alxuraan ci lu nit mën a xamee ni Yàlla kenn la. Fa'aalun limaa yurid, maay jëf lu ma neex te du ma li kenn du ma lijjanti. Léegi loolu da nga koy gëm ci kumpa. Mais soo ci indee esprit cartésien, pourquoi ceddo mel nii? Pourquoi yenant bi gën ñëpp? Pourquoi mu def ko ngën gi mbindéef? Da ngay dugg ci loo xamante ni foofa taata buur la, kenn du fa dugg. Dafa am fu ñuy yem. Ngëmub jullit dafa am foo xam fa nga war a yem, doo lijjanti la ca ginnaaw. Soo ko lijjantee daal di génn ci gëm Yàlla. Ndax cartésianisme duggul ci l'islam de. Seydina Aboubacar Siddiq moo wax ni inna diinana mabniyun ala naqli laa ala aqli. Seydina Aboubacar mii njëkk a gëm yanant bi. Nee na diine islam dañ ko fondé ci texte.
Dëgg la.
Texte yi ngay jàng, pratique ko ni ñu la ko waxee. Waaye doo indi sa intelligence bopp ak sa raisonnement ni ci ngay gëmee. Loolu soo ko defee doo gëm. Moo tax ñi nekkoon ci cartésianisme, ci biir philosophie sax, dañu mujj dañoo échoué complètement, amuñu dara ci Yàlla, dañoo perte. Mën naa ci indi ko mel ni Denis Diderot.
Maanaam jullit.
Waaw.
Ci alladina yuminuuna bil ghaybi.
Wa yuqimuuna salaat.
Day daal di nangu kumpa.
Waaw.
Waaye dina gëm.
Waaye day gëm.
Wa yuqimuuna salaata.
Muy taxawal julli juróom.
Wa mimma razaqnahum yunfiquun.
La leen Yàlla di wërsëgal nag mooy di génne asaka ak di saraxe ak di dimbali ñañ tane.
Waaye sunu jëf yi kon du jëfi dof, jëf yi ñuy jëf.
Jëfi nit la. Waaw, ndax ñu ngi dencal suñu bopp loo xam ne bu ñu demee ci barsàq lañ fay fekk mu ñuy xaar. Ndax Yàlla moo waxoon ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah wa xayran wa azamu ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurun rahim, ci suratul Muzammil.
Maanaam boo amee xel mu ñëw.
Waaw.
Di réfléchir.
Waaw.
Te naan lii may def, est-ce que am na raison pourquoi ñii di sëkkal sëgg di raamal seen sëriñ yi?
Waaw.
Di dem di leen jox addiya. Nekk ci tool yi di leen bayal. Li ñu am bokk jox ko sëñ bi, moom mu toog ci kaw, ñun ñu toog ci suuf. Loolu boo amee xel di réfléchir doo ci jariñ.
Waaw, mais yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko njëkk a jàngal.
Loolu boo amee xel di réfléchir doo ci jariñ.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax. Xam nga yenent bi.
Yow kay yaa ngi ñoŋal sunu mbir rek.
Waaw, xam nga yenent bi moo gën mbindeef yëpp.
Yaa ngi fu neex.
Moo gën ñëpp. Waaye mbindeef Yàlla la. Yàlla ko sàkk. Donte moo gën ñëpp nag. Nga xam ni kenn du xalaat kenn di ko dendaleeg yenent bi. Ku ko def sax de, Sëñ Tuubaa ne doo dem àjjana. Moo gën ñëpp. Waaye yenent bi Yàllaa nu digal war ma jooj ñu koy jox. Léegi da ngay gis ñu génn naan ay nangam topp nit. Mais yenent bi nit la, dafa gën nit ñi. Mais Yàllaa nu jàngal warmaal leen ko. Wa maa tuqaddimu, wala tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi, bayna yaday llaahi wa rasulihi, wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi.
Man yuti
Yéen nit ñi, bu leen ko jiitu ci décision, na ngeen ko xaar, bu leen ko jiitu. Kon Yàlla jiital yenant bi. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tas'arun, suratul Hujurat. Yàlla moo ne yéen way gëm ñi, bu ngeen toogee ci ngën ji mbindéef, bu leen yëkkati seen baat, na ngeen ko wàccee. Kon mu ngi ñuy jàngal toppe ak worma.
Boo dee raisonné ni ah, yanant bi mindeef la comme man rek, duma ko def. Mais kon da ngaa weddi Yàlla, parce que dafay mindeef mu gën, Yàlla joxoñ ñu ko, te Yàlla xam ni tax mu joxoñ ñu ko. Kon dañ ko war a warmaal. Yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzna lakum ila taamin gayra nadirina ina walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalikum kaana yuzi nabiya fa yastaxyi minkum wala la yastaxyi min alxaq. Suratul Ahzab jàngale na ko. Bu leen dugg ci néegu yanant bi lu dul mu woo leen ci ñam, invité leen. Su ngeen duggee ci ñam bi, gaaw leen lekk te génn, damay bañ ngeen toog fa jël fa temps di ko déranger wala ngeen koy lor, dafa bari kersa. Man nag du ma leen a wax dëgg, kii du seen morom, dem leen génn.
Cey.
Kon Yàllaa nu jigal war ma. Yanant bi moo nu wax ni lu leer naññi la. Boroom xam-xam yi sama xeet, boroom xam-xam yi sama xeet dina ci am ñooñ dinañu ëpp sax ak may yanant yi banni Israël. Xanaa kon Moussa day dugg te duñu nekk ay yanantu. May gii ci Sëriñ Tuubaa, ban yanantu nga mës a dégg yi ko jiitu? Ci li ñu mën a wax, Sëriñ Tuubaa du yanantu nag. Du Yàlla waxu ko, du yanantu waxu ko. Jaamu bi Yàlla la wax, di liggéeykatu yanantu bi. Mais mayam gii, mas ngaa gis yanantu bi woote amee mbooloo mi? Amul woon.
Musul am.
Musul am.
Cey.
Te yanantu bi nee na dina am ci sama xeet ñoo xam ni ñu Yàlla gërëm la ñuy doon, ñu nekk ay boroomi xam-xam. Ñoom ëllëg dañuy dem ba boo leen xoolee seenu may day ëpp mayu yanantu yëla ñu ma jiitu woon. Loolu xam nga lu ñu ciy déggee, yanantu bi gën gi mu gën, bu ëllëgee day tiitaroo Sëriñ Tuubaa sama ndongo la, te ki ma am kenn amu ko, te sama taalibe la. Kon dafa am loo xam doo dugal esprit cartésien yi, déedéet, boo ko dugalee doo dem.
Buñ ko dugalee rek, faussé débat bi.
Yàlla mooy def lu ko neex. Te daraja yi ñuy bañ naan duñ toppante, Yàllaa ko wax. Moo ne yanant bi ci sootul Israa yi: unzur kayfa fadalna ba'dahum ala al ba'd wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Ñëpp jàng nañ ko ci Alxuraan. Nañ ko yow yanant bi xoolal, man Yàlla miy dogal ni ma dogale ñenn ci jaam ñi gën ñi ci des. Baatu tafdil la wax, maa gënal ñenn ñi ci ñi des. Daal ni te yombal xiyaam ca la daraja yi ëppantee.
Cey.
Baa xam nga ne am na ñoo xam duñu taxaw di sonn yombal xiyaam, bu ñuy dugg aljana comme melax, ku ko weddi Yàlla nga weddi. Am na ñoo xam ni dañu fay amuk may, ku ñu bëgg a tinu tinu la ko, ku weddi ramm Yàlla nga weddi. Am na ñooñ dañuy am ndigal, Yàllaa leen ko fay jox. Ilaa man uzina lahu Rahman wa qaala sawaaba. Am na koo xam ne koy jox ndigal waaye lu jub lay wax. Azina lahu Rahman mooy Yàlla dina ko jox ndigal, su boobaa wa qaala sawaaban, lu baax la fay wax. Waaye am na ñu muy jox ndigal. Kon daraja yi yemut, tolloowut. Ci àdduna bii ngay dox, am na kook bu jaaree ci circulation bi ñu bloqué circulation bépp ba mu jàll, te àdduna la yem. Am na koo xam ni li ngay joxe dépense par bis, moom lay ataaya. Am na koo xam ni sa dund gépp li nga am ci wàllu wërsëg, benn bis la koy fayiku. Am na koo xam ni bu génnee ñu ubbi bunt yépp di ko xàll di ko xaar. Am na kuy dox kenn xoolu ko. Te nga yéege ni am na koo xam ni bis pénc du taxaw, day jéggi sirat mel ni melax tab bi. Am na ñoo xam ne dañuy dox, malaayka yi di pookëree seenu jaamu Yàlla, te ay jaamu Yàlla lañ. Ñu ngi ci nit ñi. Am na ñooñ bu ñu ñëwoon Yàlla bis pénc bi fomm ko, mu fomm ko. Ah, waxuma ko, du sama wax. Abo Taalibil Makki moo ko wax. Abo Taalibil Makki moo bind téere bu ñuy wax Xuutul Xulóob. Soo demee ca biir moo ne am na jaab ñoo xam ni buñ ñëwoon Yàlla bis pénc bi bàyyi ko, sunu borom bàyyi ko ngir rus gum leen rus, waaye duñ ko ñaan mukk Yàlla ngir seen Yàlla.
Cey.
Kon jaam ñi yemuñu. Moo tax sooy gëm da ngay Yàlla moo tax mun dañu gëm ci kumpa. Ñi ma gëm te gëm ma ci kumpa, tey taxawal julli yi juróom, te li ma leen wërsëgal ñu ciy génne wàllu ñi ñu tane di leen ko jox ngir sama jëm. Ña nga xam ni dañoo gëm téere yi ma wàcce ci yanant bi, gëm tam yi ma wàcce woon ci yanant yu jiitu yanant bi.
Cey.
Mu ni ñooña bu ëllëgee ñoo nañ nga xam ñoo nekk ci njub, dañuy texe. Koo koy première partie.
Foofu nga yem.
Deuxième bi mu ni am nañu weddi nag.
Foofu nga yem, sëñ Ablaye.